En Californie, fii ci Californie la ñu defee enquête bi, xool recherche yi ba trouvé li tax Américains yi ci seen bopp ak tubaab yi bëgguñu ko siiwal, parce que dafay daaneel seen pharmacie tellement dafa baax ci doomu adama. Donc ba ma ko liiree, xool ko en anglais, ci laa commencé di ko utiliser. Def na 7 mois. Man en personne amoon naa tension artérielle bu ma doon sonal par guddi, may yëg benn pression buy jóge ci sama tànk jëm sama dënn ci sama digg nelaw, même bëccëg bi. Mosuma ci dem hôpital, mosuma ci jël médicament, parce que liñ ma conseillé woon mooy médicament tension, soo ko commencé dootoo ko bàyyi, soo ko arrêté wul, soo arrêté rek kii bi dafay ñëw. Moo tax musuma ko essayé. Ba Yàlla mi dara teewul, ma dem Google, ma gis jingeer ak lemon li muy def, ma commencé traitement bi. Damay waat ni billahi wallahi watallaahi, tension artérielle boobu nga xam ne dafa daan def pression ci sama tànk, di ma tiital jëm sama dënn, ma koy sentir même bëccëg, mais guddi nag lay gën a laa koy gën a yëg, parce que su ma tëddee couché tëdd noonu, lu lay tiital laa xam ne pression la, daf ma bàyyi complètement à cause de jingeer bi ak limon bi. Amoon naa ndigg buy metti, parce que sama façon liggéey da ngay toog depuis presque, mën naa wax ni 20 ans maa ngi koy def benn liggéey bi, rythme bi. Daan naa def sport, mais tout le temps ngay mën def sport. Ndigg boobu bàyyi na ma. Amoon naa benn tànk buy metti, muscle. Demoon naa ba bëgg jënd luy vibrer, loo xam ne dafay vibrer sama nerf yi pour yee ko, parce que toogaay liggéey bi toujours. Tànk boobu bàyyi na ma. Sama bët, demoon naa ba bëgg jënd ay lunettes, mais te noonu lañ ko waxee ci Google bi de, nee nañ dina faj plus de 200 affaires ki yaramu doomu aadama, 200. Donc demoon naa ba bëgg jënd ay verre, parce que effectivement ci karaw laay liggéey, da ngay sëgg moo ak kuy bind benn la. Sama bët bëgg a yàqu par guddi lëndëm, dama daan takk lunette, bàyyi naa lunette yi, sama bët day leer, macha Allah. Sama bëñ, gencive yi, demoon naa su may brosse benn côté droite bi, am na foo xam ne dafa mel ni dafa daan bleed, dafay génne deret, ba ma bëggoon a dem ci dentiste. Loolu arrêté na. Waa léegi man ñaata laa limagum? Waa sans compter nag nee nañu waa allergie da cee baax, daf koy arrêté. Asthme da cee baax. Amoon naa sa xasan, put guy xasan ci suuf ak nopp yi ci biir, mu mel ni genre allergie, nga xam ne tu as envie di nettoyer say nopp ci biir, di xaddami ko, mel ni luy xaddami ko noonu, di wokk ci biir. Loolu bàyyi na ma. Ñu ni dafa baax ci asthme, ñu ni doo am cancer, ñu ni doo am diabète, ñu ni doo am problème sa organe sensible yëpp, daf koy raxas ba mu set. Te amoon naa début diabète tamit boo xam ne daf ma daan jóg loo guddi. Loolu bàyyi na ma, damay jóg normal. Peut-être guddi gi yëpp benn yoon laay ci jóg, te du guddi yëpp, ça dépend ci lu may naan, parce que jingeer bi balaa may tëdd ak limon bi dama koy naan suba teel, fajar gi dama koy naan, bëccëg su ma añee ba pare. Amoon naa tamit problème mu indigestion, su ma lekkaan pour ma digérer damay ragal sax lekk lu ëpp, mais à cause de jingeer ak limon damay lekk lu ma neex, su ma paree naan kaas, digérer normalement. Waaw, léegi mu dem ci bay saqal samay we, te musuma am we, fàttalikuwuma fu ma amee we. Billaahi wallahi, ma am we, sama weewu loxo yi di génn, sama weewu tànk yi di génn, sama kawar di génn. Mais bu leen wax ni daf maa jig, mais mi ngi Google. Nee naa la ñi nga xam ni waruñu ko laal muy les femmes enceintes ak ku nga xam ne day jël presque maanaam garabu docteur yu fort yoo xam ne traitement la nekk, traitement kooku, parce que garab yooyu peut-être am nañu acide, ak acide bi nekk ci jingeer bi mënul composer, mënuñoo ànd. Mais lii ma wax nii, ku ko weddi nga dem Google, nga tapé jingeer ak lemon en anglais, mu jox la ko ci en anglais, nga translate ko en français, nga lire say page. Soo paree nga defaraat audio wax ni lii ma wax ni am na wala du amul. Ba pare man ci sama bopp, man en personne, man daf maa faj te maa ngi ci kawam. Te nee nañu soo koy naan effectivement hôpital doo ci dem, hôpital doo fa dem. Mu ni sa bopp, man sama bopp sax suy métti, su ma ko naanee benn kaas, su ma tëddee relax, mu sedd. Ba pare day dindi naax, naax maanaam ñooñu di fàtte, feebaru mag yooyu nga xam ne da ngay toog ba yàgg ngay naax, da koy dindi. Day leeral bët. Donc li muy faj nag ci biir sa intérieur, ba pare rafetal sa peau, ba pare jox la énergie. Waaw, nee nañu dina faj plus de 200 affaires ci yaramu doomu aadama. Kon nag man tooguma ay nit dama expliquer lii wala laa, man dama ko dund. Li ci gënoon a garaaw nag ma koy dund mooy tension artérielle bi, parce que tension artérielle ak diabète en général ñooy àndandoo di ñëw. Day dindi tamit cholestérol. Boobaak léegi benn poids bi rek lay peser, munuma yokk beneen poids. Te foog naa cholestérol mooy build tension artérielle, mooy indi tension artérielle ak diabète ñoo bokk ndey ak baay, benn bi du ñëw bàyyi beneen bi, ñooy ànd. Lëndëmal say bët, parce que diabète ak tension bu la duggee day li mu njëkk def yàq sa bët. Kon nag gars yi, bu fekkente ne lii may wax nii bëgg ngeen encore confirmation, dem leen ci seen internet, ngeen tàppe lii ma leen wax, jingeer ak lemon, ngeen tàppe ko Google, mu génneel leen résultat yëpp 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 yëpp. Ay page la nag, ngeen lire ko ba pare ngeen dellu siwaat fii ñu gën cee waxtaan, parce que santé doomu aadama loo ko jëndee jar na ko. Te bëgguma ci werante lu ëpp, bëgguma polémique, donc ma yebal leen fi ngeen war a dem pour xool li muy faj, li muy bañ ak li mu bëgg.